Bi Yàlla di def muy ëmb di ëmb di ëmb ba 9 mois yi mat, 9 mois yi daal di mat. Ñëpp nag xamoon nañ ne que xale bu jigéen bi moo ci 9 mois yi, parce que chaque mois moom day statut bind fu mu toll. Bu nekkee ci huitième mois bi, day statut ne ëmb en 9, ëmb en 8 mois, ëmb en 7 mois, ëmb en 6 mois. Xam nga bu ko defee ñu koy suivre, dañuy xam kii chaque mois fi muy toll. Bi muy wasin nag, ñëpp xamoon ne que kii mois bii dina wasin. Xamuñ nag jour bi, ndax loolu moom Yàlla rek ko xam, waaye ñëpp xamoon nañ ne que dina wasin ci mois bii. Léegi nag bu 9 mois yi jotee, mu tëdd ba ay xaaji guddi, biir bi commencé def effet, maanaam mu commencé métti. Ci noonu nag mu yee jëkkër ji ne ko: "Bébé, sama biir bi day métti." Jëkkër ji aussi xam ne que peut-être mën na nekk matu. Kut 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 kut, jëkkër ji daal di woo yaayam téléphone. Yaayam daal di jël oto daal di ñëw. Bi mu ñëwee ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Yaay, sama biir bi mooy métti." Léegi nag buñ toogee as tuuti diir, biir bi commencé gën a métti. Ci noonu nag muy commencé yuuxu yuuxu yi métti. Ñu xam ne que lii wa kii lay nekk, matu lay nekk. Yaayam ak jëkkëram daal di gaaw kut ko kut tal oto bi yóbbu ko hôpital. Biñ demee nag hôpital, fekk fa benn médecin bu xarañ, médecin bu góor bu xarañ, daal di koy dugal ci salle bi, salle accouchement bi. Xale bu jigéen bi commencé matu, waaye matu bi lu ko gën a métti ci àdduna amut. Xale bu jigéen bi 2 jours, 2 jours def na ko ci hôpital bi te ba léegi matuwul. Moo ngi yuuxu di yuuxu guddi, di yuuxu bëccëg. Médecin bi nga xam ne moo ko doon dimbali sax dafa mujj woo beneen moroomu médecin am pour mu ñëw xoolal ko, ndax bu fekkee ne xale bi dafa am problème wala lan la. Gars yi def ay scanner di xool lan moo xew ci biir bi, mais ñoom gisuñu benn résultat. Te xale bi nangul génn, te matu bi dafa métti woon. Muy yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu. Yaayam mu ko su ko jur sax, ndeysaan, demoon na ba yaakaar ne day ñàkk doomam ji, ndax matu bi métti na te xale bu jigéen bi nangul wasin. Troisième jour bi, médecin bi ñu ne: "Est-ce que kon kii dañ ko jàllale Dakar, ndax lii moom vraiment ëpp na coono?" Gars yi daal di koy defar ambulance bi kut ko kut, moom ak yaayam ak jëkkëram jëmale ko fa Dakar lañ ko yóbbu. Hôpital régional Dakar bi, foofu lañ ko yóbbu. Pour lan? Pour ñu gën a xool biir, ndax biir bi nangul wasin. Bu ñu demee foofu noonu, muy troisième jour, 3 jours ba léegi xale bi wasinut. Troisième jour bi Dakar la ko fekk. Mu eggee, docteur yi def ay ajustement, def ay test, def ay test, def dugg fii, génn fii, mais gisuñu dara. Wasin bi daal, biir bi daal tëy wasin. Muy yuuxu di yuuxu di yuuxu ba ci quatrième jour bi. Quatrième jour bi ci ay 4 heures du matin, 4 heures du matin lañ toog ba ci kanam rek xale bi génn. Te boobu sax fekkoon na yaayam sax moo ngi nelaw ci côté bi. Xale bi génn. Ci noonu yaayam bi mu yeewoo gis xale bi matu na, mu yuuxu woo médecin bi. Médecin bi ñëw. Bi médecin bi ñëwee, médecin bi dafa jël xale bi kut ko kut dugal ko ci beneen salle. Médecin bi dafa jël xale bi kut ko kut dugal ko beneen salle, nangul ko woon yaay ji, nangul ko woon yaay ji. Ci noonu xale bi jigéen bi di jooy ne nañ ko wan xale bi, nañ ko wan doomam, nañ ko wan doomam. Waaye médecin bi ne ko: "Déedéet, da ngay dal ba suba, boo xëyee suba teel ñu wan la sa doom, actuellement da ngaa sonn." Waaye lan moo tax médecin bi nëbbu xale bi? Xale bi yaayam moo ko gis ak jëkkëram, mais xale bu jigéen bi gisul xale bi. Ci noonu nag jëkkëram moom boobu la àddinaam tukki, nekk ci hôpital bi di yuuxu yuuxu métti. Yaayam aussi mel ni àddinaam dafa jaxasoo, ndax lim gis dafa rëcc ay bëtam. Lan la gis? Lan moo xew? Lan moo dal xale bi? Yàlla dafa dogal xale bi bi muy juddu dafa anormal. Su ma waxee anormal mooy xale bi yaram bi ci boppam moo nekkul yaramu nit, mais bopp bi boppu nit la. Mais yaram bi nekkul yaramu nit, mais bopp bi boppu nit la. Foofu laa yem. Mais yaram bi nekkul yaramu nit, mais bopp bi boppu liir la, boppu liir la indiwaale moom, boppu liir la indiwaale, mais yaram bi nekkul yaramu nit. Biñ xëyee suba teel, xale bu jigéen bi di insister ne nañ ko wan doomam. Médecin bi, comme que loolu devoir am la, mu daal di jël xale bi wan ko xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi, bi mu xoolee xale bi, dafa ndaroon a xaru, dafa ndaroon a xaru. Mu ne moom lii du ko yar, mu ne moom lii du ko yar tey, du ko yar suba. Yaa mu ne ko: "Di nga ko yar tey, di nga ko yar suba, ndax lii yëpp waxoon naa la ko, néew naa la sëy, néew naa la ëmb dañ koy muur, ëmb dañ koy nëbb.
Waaye ngay def lu la neex. Xale bu jigéen bi nekk ci hôpital bi di yuuxu, di yuuxu, di jooy jooy métti. Jëkkër ji moom désespoir, yaakaaram tas na, ndax 9 mois nga toog di xaar, nga war a am doom bu góor wala doom bu jigéen, ngay am loo xam ne kenn xamut lu mu doon, du nit du rab. Yaayam aussi bi mu xëyee suba teel, bi mu demee ci sëriñ bi, benn sëriñ tegal ko histoire bi, waxoon na ko doom de li mu wasin de moom kenn xamul lu mu doon, ndax bopp bi bopp liir la, waaye yaram bi yaramu jaan la, forme jaan la. Sëriñ bi bi mu xoolee photo xale bi, dana xale bi rab moo ko soppi, dana lii rab moo ko soppi, te effectivement rab lay nekk, ndax xale bu jigéen bi nee na woo yaay da doon ëmb ëmb Rihanna, te xamul ne la jëkk Rihanna jigu ko. Gis ngeen Sénégal fii dañoo am ay cosaan, dañoo am ay xeet, dañoo am ay culture. Li fi maam yi doon def, ku ko teggi def leneen, loo gis rek yaa ko teg sa bopp. Ndax gis ngeen mère bi lu mu ko waxoon, nee na ko ñun temps yi ñuy ëmb dañaan sol marinière ci kaw ba ci suuf, woddoo sër, di sol suñu jàllaabe, te xam ngeen loolu sax moo normal, muur sa biir bi, ndax ngelaw baaxul, ngelaw baaxul, te làmmiñ ak bët noonu la garaawee. Gis nga cat moo ngi ci làmmiñ, cat moo ngi ci bët, te cat kenn mënul mucc ci moom. Da ngay ñaan rek, mais cat dafa naqari mucc, surtout nag loo xam ne ay affaire de ëmb la wala affaire de sëy. Xale bu jigéen topp WhatsApp bi di statut, di statut, di wax biiram bi, di wax waxi biiram bi, nit ñi naan ko félicitation, te alors que am na ñi nga xam ne seen làmmiñ dañu am cat, lu mu tudd du baax, lu mu xool day yàqu. Moo tax it biiram bi ngelaw moo ko dugg. Sëriñ bi ne ko lii rab moo ko soppi, mënoo leen ci dara. Waa xale bi moom xanaa moom mooy xale bi mooy jëkki-jëkki rek dellool boppam, xale bi mooy jëkki-jëkki dellool boppam, mais lii mënoo leen ci dara. Waaye mère bi ak xale bu jigéen bi dañoo continuer, dañoo mujj jël décision yar xale bi jigéen, yar xale bi, dañ koy yar. Mais nag biñ toogee ba xale bi am ay, si je me trompe pas, ay 7 mois yooyu noonu, ay 7 mois yooyu noonu ci la xale bi dellu. Waaw, xale bi moom dafa dellu woon, ndax bi mu amee 7 mois yooyu noonu la xale bi dellu, mais nag terewutoon ñu ko doon toppatoo. Mais desi boobu xale bu jigéen bii nii am ëmbuwaat na, mais cette fois-ci def la mu defoon de, ëmb Rihanna bi da koo tegee ne cette fois-ci ëmb Sénégal la def. Te bi mu wasinee, Yàlla da koo def mu am doom bu jigéen, doom bu normal nag. Moo tax moom fa mu nekk nii ba léegi nii, photo xale boobu moo ngi ko yot, photo xale boobu ba léegi moo ngi ko yot à chaque fois. Yéen a ma gën a xam fi laa yemale histoire bi quoi. Jërëjëf, merci beaucoup mes chers abonnés.